Bu baax di leen sant ci wuy si bi ngeen di wuy si ci conférence de presse bi nga xam dañ ko def ngir yee nit ñi ak ngir jox leen information yoo xam ne mooy yi dëppoo ak dëgg, ndax gis nañ ne boobaak léegi bëri na yoo xam ne ñu ngi koy wax ci presse bi ak ci réseaux sociaux yi, dëppoowul ak li nga xam ne moom moo am, ba tax ñu woote ngir joxe information yi nga xam ne mooy information yu dëggu yi. Ba tax ñuy leen di xamal ne wàllu feebar boobu nga xam ñu ngi koy dégg ci jamono, muy coronavirus, ñu koy wax Covid 19, muy feebar bi nga xam ne dafa feeñ ci jamono fële ci Chine. Te bi mu feeñee ci jamono ci Chine, réew yu bëri ci diir bu gàtt jot ci ay malade, ba feebar bi xaw a law ci àddina, ba OMS sax déclaré ko comme pandémie, mooy feebar boo xam ne laal na àddina si yëpp. Ci kaw loolu nag la Sénégal, bu mu ko déggee Chine, jël ay matuwaayam, dal di tàggat ay ñoñam, tàggat ñi nga xam ne ñoo bokk ci wàllu wér-gu-yaram ak ñi nga xam ne ñoo war a taxawu loolu, ba pare xaatim ay tëralin ak ay pexe yoo xam ne suñ ci jaaree dinañu mën a aar, dina mën a tax tamit cas yi nga xam ne dañ koy njort ñu mën leen teel a gis, te it xam nuñ leen di taxawoo ba yooyu duñu jéggi dayoo. Ci kaw loolu la Sénégal am ay cas yoo xam ne ay nit ñu bàyyikoo ci yeneeni réew lañ, askanoo ci réew yooyu, ñëw ci suñu réew indaale feebar bi. Ba bii ñuy am cas fii ci Touba, cas yi ñu amoon Sénégal yëpp ay cas la yoo xam ne ay étranger lañ woon. Waaye Yàlla dogal Touba ni mu bindoo, nga xam dëkk la boo xam ne lépp lu am ci àddina bi, suñu toogee ba mu yàgg mën na fi agsi. Te ni mu fi agsee, yéen ñëpp xam ngeen ko, Touba dëkk la boo xam ne nit ñi dañuy dem ak di dikk. Dëkk yëpp, ñi dëkk Touba dañuy dem ci dëkk yu bari di ñëwaat. Ba tax am kenn ci doomu dëkk bi bu doon dund fële ci Italie, bàyyi ko ci Italie 6 fan ci weer bii ñu nekk, muy weeru mars, dal di jël roppalaan bu ñuy wax Royal Air Maroc, mu jóge Italie jaar Maroc bésu 6 fan ci weeru mars. Bi mu jaaree Maroc escale fa, ñu contrôler ko, saytu yaramam, mais amul woon feebar bi, maanaam feebar bi tàmbaliwul woon fës ci yaramam. Donc mu jàll ñëw Sénégal, ak si fi ci guddi 6 fan ak tàmbali 7 fan ci weeru mars. Bi mu agsee Sénégal aussi, ñu saytu yaramam ci aéroport Blaise Diagne, gis ne yaramam amul benn màndarga buy tax ñu njort ne am na feebar bi. Ci kaw loolu la génn aéroport bi, jël taxi ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba, mu ngi fi agsi bésu 7 fan ci weeru mars bi. Bi mu fi agsee itam, xam naa coono tukki bi jàpp ko, mu toog këram tëdd fa. Nam fa tëdde nag, dafa dem ba mu am 2 fan ci ginnaaw bi mu fi agsee, le 9, donc mu tàmbali di yëg ci yaramam tàngoor ak sëqët bu wow ak yaram buy tàng ak yaram buy metti, mu mel ne coono da ko dugg ak grippe. Ci kaw loolu la xëy bër setu 10 fan ci weeru mars bi, ñëw ci kër docteur. Bi mu agsee ci kër docteur, comme kër docteur ñu ngi doon saytu ak di seet, di fexe di def li ñuy wax surveillance, bi ñu ko gisee ci saasi rek ñu njort ne moom dafa indaale feebar bi. Ci kaw loolu lañ ko defale ay analyse wu deret, jël deretam yóbbu ko fële ci Institut Pasteur. Biñ ko yóbboo ci Institut Pasteur bésu 10 fan ci weeru mars, ca ëllëg sa, le 11 mars, muy 11 fan, Institut Pasteur tontu ñu ne ñu malade boobu ngeen ñu yónnee woon ay analyse am dafa am feebar bi ñuy wax coronavirus. Kon lu jiitu lool nag, ñun jëloon nañ suñuy matuwaay, ndax xamoon nañ ne feebar bi yàgg-yàgg dina agsi, ndax loo xam ne day law ci réew yëpp, te Touba nekk réew, dëkk boo xam ne dem ak dikk bi dafa bëri. Ba taxoon ñun ñu jël suñuy matuwaay. Bi ñu gisee ne njort nañ ko ci moom, ñu dugal ko ci salle boo xam ne moom rek moo fay fanaan, am jumtukaay yi war yëpp pour mu bañ a génn salle bi, ba tax docteur yi di ko mën di fekk foofu di ko faj. Ci kaw loolu itam ci la ñu Dem saytu waa këram, seet ña fa nekk ñëpp, xool lim bi, jël seeni tur ak seeni at ak ni ñu dëkkee, xool seen dëkkuwaay ba pare digal leen ñu toog ci kër gi, bañ a génn ngir bañ a génn di wasaare feebar bi. Ak itam ñu toog pour ñu saytu seen yaram ci diggante ba ñu gisee feebar bi ci seen waajur ba muy am 14 fan. Donc ci kaw loolu la ñu def 2 fan ginnaaw bi ñu gisee cas bu njëkk bi, ñu gis ne soxnaam dafa tàmbali di am feebar bi, di am màndargay feebar bi. Bi ñu defee ay analyse, ñu gis itam ne moom itam dafa am feebar bi. Ñu continuer di càmbar ñi nga xam ne ñoom la dëkkal, nekk ay njabootam ak ñi mu dëkkal. Biñ ko càmbaree ba bésu tey bi fii ma leen di wax, mu am juróom benn yoo xam ne dañu gis ne dafa mel ni dañu am feebar bi. Ñu daal di jël defal leen ay analyse. Biñ defee analyse yi, ñu gis ne juróom ci ñoom dañu am feebar bi. Kon muy juróomi nit yoo xam ne dañu ñëw dolliku ci ka nga xam ne moo ko njëkk a am, te ñoo ñëpp bokk dëkk ci benn kër. Donc loolu ma koy leeral ndax dañu dégg ci réseaux sociaux yi ak ci presse bi ñuy wax ne feebar bi dafa tasaaroo Touba ak quartier yeeg yooyu. May xamal la ne feebar bi fii ci Touba ci benn kër lañ ko nemmeeku, te ñi mu dal ñëpp bañ gis ko ci ñoom, ci kër googu la ñu jóge. Te ñooñu itam ba ñu leen gisee ba léegi ñu ngi leen di taxawu. Te ki nga xam ne moo ko njëkk a am, ba mu jógee Italie ba ñëw Touba, demul fële ci Poroxaan, ndax moom bés bi muy agsi Touba fekk na Poroxaan weesu na, parce que moom le 6 la agsi, bésu le 7 sax la agsi Touba ci suba gi. Donc Poroxaan le 5 la woon defe naa. Donc moom ñu bari nee nañ dafa dem Poroxaan, mais moom bi muy ñëw Poroxaan weesu na. Poroxaan le 5 la woon, moom le 7 la fi agsi, ci guddi 6 au 7 ci la fi agsi. Am na ñuy wax tamit ne dafa génn këram dem siyaare ji wala dem kii. Ma leen di xamal ne kooku bi mu ñëwee génnul këram, guddi la voyagé. Bi mu ñëwee xam naa dafa waroon sonn, donc mu tëdd këram, génnul ba bi muy yëg li mu yëg tax mu dem seet kër docteur. Bi mu génnee këram pour dem kër docteur la. Donc loolu ñu koy leeral pour nit ñi bañ a ne ki feebar dafa wër dëkk beeg, dafa dem ci ay bërëbu siyaar ak dafa dem. Ki feebar, ma xamal leen ne génnul këram. Ba mu fa génnee hôpital la ñëw, te bi mu ñëwee hôpital dañ ko fa téye. Donc loolu dama ko bëggoon leeral.